Ñoo ko fa am tous. Dama doon laaj Ada Boy Bawol kan moo koy jël, ñu ne ma Thiandoum 2 moo ko jël, yugal leen. Doy na, doy na, massa massa. Thiandoum daa sérieux, feccul. Ada yow sérieux woo tey, sérieux wul fi tëggal ko. Ay waay. Combat lala lala ah lala.
Ñu wax baat auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, laa hawla wala quwwata illaa billaah, tawakkaltu alallaahi, laa hawla wala quwwata illaa billaah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla ju Seydina Muhammad, sant ñaari waajur, maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, di nuyu suñu kilifa yi, ñu père Thiam, père Thioune, père Sodou Fall. Waaw, di nuyu si père yëpp. Di waaw, wax dëgg Yàlla père, ñu ngi kontaan trop ci conseil bi, macha Allah, dégg nañ ko trop, ñu ci bàyyi xel. Di nuyu sama mbokku mbër yëpp.
Ñëwaaleel ni tuuti.
Di nuyu sama mbokku mbër yëpp, maa leen nuyu bu baax, di ñaanal sama doom day Baye Mandiaye, Yàlla may ko ndam ak bépp mbër Guédiawaye rek. Di nuyu sponsor bi tamit bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu si suñu DG Mansour, di ko tamit di woo sponsor ñu gën ko jàppale quoi. Di bëggee nag.
Non, non, xaaral, defal naa ko. Non, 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 bu nuyoo woote jotee nga def loolu. Amul nuyoo laa la may, amul yooyu.
Maa ngi ziar.
Maa ngi taxaw seen diggante léegi.
Di nuyu waa Parcelles, xam nga, ak waa Cambérène ak Mboor Mboor ak Bool Bool. Di nuyu sama grand Gora Sock, di ko ñaanal ndam lu sedd guy. Di nuyu Mansour Ba buur, xam nga, Fadam. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar ñi ma àndal, ñoom Fallou, Moussa Ñuule, Père Ndiouga Dia, Yaaram, sunu grand, sunu lépp, Batika. Di nuyu waa Parcelles, ñoom Moussa ñi si.
Ragal ngeen Batika de.
Xam nga gars, parce que suñuy grand lañu rek, cër bi dafa war a daw.
Batika moom
loolu mooy dëgg, parce que dañ leen di nuyu. Comprendre nga, ñoom Fallou, ñoom Pela ñaam ma indi si otoom. Maa ngi ziar ñëpp, ñoom xam nga awma seen fay, ñoom baylaat mu ndaw. Gars si bi yëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziar, ñoom njaxat.
Ablaye Ndiaye, jëlal ma ba après, waneel leen ma Batika. Sama xarit bi, maa ngi koy siyaare, champion bu mag, nit ku baax, di liggéey lu am solo ci Parcelle, ci làmb, di jàppale xale yi.
Sama yaa ñaar dak waaw.
Waaw, mais ñun ak yow suñ combat bi jeexagul ba léegi. Fadam tout Batika moom day leer. Yow nga xam ñoo la mën 10,000 yoon. Acca, yéen li ñu waxante woon fee tamit ba tey ça tient toujours. Kaay nii.
Waaw, bi ma jógee sama kër, maa ngi ànd ak Mamadou, moom laa àndal ñëw fii muy nokkas.
Ok, mais li ñu waxante woon fële, ça tient toujours.
Maa ngi ñëw, ki ma bàyyi léppam ak njabootam, ànd ak ma ñëw ba fii, ñu mu sant ko ak ñaari soxnaam ak i njabootam.
Ñu ngi koy siyaare.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu xaritam muy gisale borom escale, ñu ngi koy nuyu bu baax ko ci combat bi, ndax dañoo di ay.
Waaw, après nag nga woote quoi, ñëwal ma ci liñ signature bi, parce que temps bi la ñuy liggéeyee.
Waaw, amul benn problème.
Li ñu waxante woon fee, aada foo si toll?
Sa waay.
Ah.
Bàyyi naa ko lépp, ndax xam naa lim yaakaar.
Waaw.
Dina ko nax, man lii daanu ma.
Lan?
Man ki may daan du Thiandoum 2. Incha Allah. Dina wax, dina metti torop nag.
Kaay tuuti.
Dina metti torop, mais buñ ci yeggee, ñu xam ne ñañoor yi baa ngi lu mu lëndëm lëndëm damay xuus jàll. Ragaluma dara si moom.
Kaay.
Moom daa wax yeey boppam. Nee na bàyyi na ma ak lépp, kon bàyyi ma jël lépp.
Wax ji rek, mais buñ nee runkum daje, nga xam kuy njool mi. Dina demee nu nekk nag.
Dina ragalante xanaa doo leen jegante tuuti.
Bàyyi ma ak lépp kon.
Jëlal si ma Thiandoum, man lu la neex waxal, loo bëgg a waxal, maa ngi séance interview, maa ngi séance lépp, mais damaa xam ne yaa ngi bëre koo xamante ne fekk dawoo jàppanteeg moom doo ko xam. Waxal lu la neex, wax nga samay bëre, wax nga samay qualité, wax nga samay lii. Thiandoum, bi may ñëw sànq li ma topp su may dem stade, maa ngi woo nag, xam nga sama open press.
Non, non, boo demee stade le kañ?
La trois damay open press àdduna.
Waa, xaaral.
Xam nga moom daa boole open press bokk sot sot looyu, loolu laa gëj a gis.
Léegi kuy diriger combat bi ci yéen ñaar, Thiandoum, combat bi ku ko diriger?
Dama waxoon si nga laa wax.
Waaw.
Maa ëpp entraînement.
Ah.
Maa ëpp doole. Maa gën a féete xale. Maa dàq bëree, maa duma, maay daan, incha Allah.
Ah waay Samba. Bien.
Amul négociation, amul négociation.
Man a yow du négociation, maa la man aller ak retour booy.
Dama nga liggéey, dama ko xeeb.
Ak yow.
Dama nga liggéey, Billaay dama ko xeeb.
dama ko xeeb. Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Liggéeyatuma de, lamb ji yegsi na, kon xamal ni bu ma amuloon doole ba dootuma ko am. Te buñ dajee rek nga nangu li may wax. Nii nii doo ko nangu, mais boo ñibbee Thiandoum nga xam ne gor dëgg ngay bëreel. Ragaluma dara ci lamb ji. Fi ma taxaw nii du maag yow.
Da ngay déglu may wax na ngay mbab mbab nii mel ni da ngay déglu ma wax.
Tey wax suba.
Xam nga yow li nga nar a màgg yëpp danga koo wax, da ngay déglu ma wax.
Yaakaar nii ci ay yii nii, man yi daanu ma de, dama entraîné ba wóolu sama bopp. Te ay buñ ci yeggee.
Ada.
Barke Alaaji Fallu, xamoo ki ngay bëreel.
Ada, 5 secondes, billaay walaay boo ñëwul ma ñëw.
Yow 5 secondes, yow du doo mbër boo xam maa ngi taxaw naa la def ma nii wala yow maa lay xool li ma neex ma la koy def. Man góor yëbu ma ci bëri te doo ma yab.
Say morom waxoon nañ loolu de.
Yow déggoo li ma la wax, ñooñoo ak man duñ benn.
Da nga may déglu le 6 juillet.
Mi aadama.
Waaw, da nga may mi aadama mi aadaane laa yemale, lijjantiwuma loolu.
Su ma nee na ñaax sa kaw di nga mel ni courant mool te càndum xamoo góor gi ngay bëreel.
Na ñaax.
Laaj ma góor ñi toog fii. Xamoo ma.
Yéen góor.
Père yaa nañaax la wax, nañaax.
Ban mbër nga fi daan bu ñuy coow ci làmb?
Daanuma kenn.
Daanoo kenn, tëjoo kenn.
Mais yow.
Yow daanoo ñaari mbër ñuy coow ci làmb ñu nekk di bëri arène di wax.
Da nga wax ne man daanuma kenn te yow comme que nee nga ñu ngi lay coow sa làmmiñ.
Champion la de.
Fa la toj.
Sa làmmiñ nee nga ñu ngi lay coow.
Xam naa ko.
May ma wax ak moom gaan.
Fa la toj.
Mën naa waxal sama bopp comme que nee nga yow la nit ñi xam.
Waaw.
Dinaa la daan nit ñi gën maa xam. Te ña ñi lay xam sa làmmiñ lan la xamee.
Ma wax nag sànq ba la yaa ngi wax da ngay noppi.
Waaw, waxal.
Da ngaa gëj a bëree, gëj a téye micro, moo tax ngay mbéb mbéb bi tey noppi.
Waxal, waxal, waxal.
Mënoo noppi.
Léegi yow du combat bi day yàgg.
Xanaa dégg lu ma la kii, billaahi li may entraîné du ko entraîné kii xam la ma booleeg moom dafa nekk territoire bi ma koy faxas pour jàll rek.
Day am xeex.
Kii daa ñemee xeex, kii tapet, kii di yooru nga naan man lan kii daa ñemee xeex ak man.
Mënuma maa xam nga ni kii benn daje la ñuy daje mu jeex.
Ah.
Surtout maa ngi moom ñaari daje. Li ma lay wax nii. Aka koo xam di dof doflul aka ngaa mën a niilul càndum yaa ngi wax ak góor gu dëgër këj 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 xeeru guye.
Man de bu nooy nepp yi nii.
Bu ma la jàppee nag kon naa la gën a làbbali.
Wallahi su ma daagoo ba taalibe bi ñëw ba romb la waaxu.
Kii ngay waxal ni sàmm nag la ci àll bi la doon dox di toppi nag dama naan la nuus bu ma la nuyoo.
moom sàmm nag di ma la Bàyyil wax ji man maa la ay ñëw, man maa la pour doole, man maa la dàq bëre.
Waaye waxtaanu mbër neex na waay. Waay waxtaanu mbër waay.
Fi nga toll nii
Waay tàccul leen ma ñaari champion yi waay, tàccul leen ma leen waay, macha Allah.
Mais bu ñu jàppantee ba pare.
Ara.
Nga jooy.
Ara.
Waaw.
Billaay wala di yàmbe téye jàmbe bare.
Loolu
Ara man ak yow dama la waxoon la la waxaat bu la am waxoon dëgg man ak Franc ñooy bëri du man ak yow.
Ñi ngay wax
Man bi mooy sama 17e combat, man ak yow bokkuñu yoon, bokkuñu niveau.
nga am 35 combat loolu lay wan ne wayoo. Borom 9 combat nga jël sama 10e combat ci yow laa koy yeggalee.
Parce que ñi ma war a bëri nanguñu ma jël.
Billaay wallaay.
Ñi ma war a jël nanguñu ma jël.
Nax nañ la nag bañ la naxee ban la aara booy bool mépp la nga nangu.
Aara.
Xamoo la dugal ci làmb ji sax.
Aara yow sa biir gox sa Cambérène googu mën nañu supporter Aara.
Jëlal lépp.
Aara bu amul supporter.
Sama open press boo ñëwee.
Amul supporter Open press ci làmb.
Sama open press lu fay nekk ci àdduna. Boo ko mënee génne. Su ma ñëwee stade boo ko mënee génne barke Seydou Muhammad Mansour ba na la jox sama reliquat kii bu ma ëppee supporter jox ko Mbooloo man ak moom.
Waaye man maa soxla reliquat man la am may jàppale nga man. Aara Aara soo amoon mbooloo.
Supporter na ko Mansour ba jox li ma amee.
3 ans de balance.
Ci làmb ji jàppale ma.
Doo galère ci làmb di bëre di bëree.
Àdduna xam nañu kii maa ëpp mbooloo.
Mënoo bëre.
Léegi woote jot na, woote jot na.
Gars yi nax la gaara la pièce.
Woote jot na de.
Jox la loo musul laal ngay ñam ñam mais loolu noonu laa lay lakke.
Waaw, jàmbaar dañoo mën a fay de ak ñoo mën a fay.
Loolu da nga jël ma te man mbër moomu laa ku may bëreel dañuy wàññi yokkal la. Déggoo li ma la wax.
Acca wooteel.
Booy mer di nga gën a mer.
Wooteel.
Doo xamul parce que mënu ma laa may sens di bëri wax ju bëri quoi.
Waaw yow ban may sens.
Koo may sens?
Ci doon bàyyi nag.
Ba wooteel.
Dóor yu tàng yi.
Wooteel, wooteel.
Ñan ñoori bàyyi nii ragaluma si dara.
Wooteel waay, wooteel.
Non non gis nga moom.
Ah, defal ni caméra bi jël ko.
Dinaa wax waxaat càmm nu xamoo ma.
Wooteel.
Waa di nuyu waa Géejawaay yëpp.
Dara du xew.
Maa ngi nuyu waa Géej yëpp, dem Géejawaay yëpp, 53 ASC yëpp, 23 ASC maa ngi nuyu ñëpp di nuyu boobee président maa ngi koy nuyu baax.
Ma bàyyi bëre.
Sëñ bi S'il te plaît gars man dama respecté quoi, respecté ma waay.
Bàyyi ko mu woote waay.
Bu rëy laa la wax.
Waaw, bàyyi ba bis ba.
Du ma nangu victoire bi.
Ok.
Ku ñemewul bëre doo daan jël bu rëy.
Waaw, ok. Bàyyi ko mu woote ñu dem waay ci temps bi, jàpp leen si temps bi.
Parce que boo xeetee doo waxaat loolu moo tax mu.
Jàpp leen si waay ci temps bi ñuy liggéey Père Thioune du ñu may dara.
Waaw, maa ngi nuyu boobee bu baax a baax président ASC Guédiawaye yëpp, maa ngi koy nuyu Ibou borom Guédiawaye, di nuyu Seex Yàlla yi, di nuyu waa Kaolack nag, waa Kaolack yëpp, sama papa sama DG Jibi Dia, Alaaj Jibi Dia borom Safara net, wax dëgg Yàlla mooy jënd bi yi, maa ngi koy nuyu di ko siyaar baax, di ko ñaan Yàlla kaala gi rapport jàmm.
Jigéen dit.
Di nuyu Gisele borom Escale, maa ngi koy
Bàyyi ko, bàyyi ko, xaaral waay, xaaral waay, jàpp si.
Eh góor du ragal góor.
Ñëwal.
Dërëm dara du xew.
Ñëwal.
Yàgg nañ ko meñcee waat.
Li bay lekk di ñeme ñeme nag lekk na ko na du toog te ngaa yem bàyyil wax ji.
Wooteel gars yi s'il vous plaît waay, Ada jàpp si waay ngir Yàlla, bàyyil kii woote, wooteel.
Maa ngi nuyu ASC Bokk Jom bi yëpp, ASC Jaxaay, Juboo, Gone Tey, Gueule Tapée, Santanaak, Jamono, Daaru, Notaire, képp ki bëggee Thianou maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Moustapha Dia borom Angleterre parce que dama dig bu ñaari bologu bee, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax, di nuyu Ibou Bamba le grand promoteur de Kaolack, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñoom Cheikh Sànqe, ñoom Gora Sow, grand Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax borom karo yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Nokas, di nuyu borom Daaru Sa Touba sama xarit sama doom day, maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko wàcc waayam bu baax a baax, di nuyu nag waa Mboro, maa lay nuyu bu baax a Mboro Géej ak Daaru Xudoos, Daaru Rahman. Waa Touba non xaaral.
Doy na, non, doy na.
Waa Ngassama non man nitu penc laa, man nit àdduna, nit àdduna laa.
Waa ñu dem.
Tout ça nga xam ne àdduna su ma la fekk tal lu ma koy tekk may dem stade. Te bu ma ñëwee stade bi laay.
Wooteel, wooteel.
Di nuyu waa Ngassama, di nuyu waa Colobane.
Une minute la dese de toute façon mu gaaw.
Waaw, amul problème, maa ngi nuyu waa Grand, waa Xaar Yàlla, waa Arafat, samay doomu ndey ak samay doomu nijaay Arafat ak Xaar Yàlla gi yëpp, maa ngi leen woo bu baax a baax, di nuyu waa kii waa Parcelles, Unité 9, sama kër nijaay. Maa ngi leen woo bu baax a baax a baax.
Boo ñëwee ma dalal.
Di nuyu noppi ngir Yàlla waaye cëppale ngir Yàlla waaye.
Demal, sa une minute léegi mu jeex de.
Maa ngi nuyu Abu, maa ngi nuyu Abu bu baax a baax a baax. Man mënoo ma énervé loo, parce que amul tax man damay ndongo daara toj sama.
Wooteel.
Jox ko mu yeggali.
Pare na.
Képp ki ndongo daara, képp ki ndongo daara wala nga mës a jaar ci daara rek, maa ngi lay tàllal loxo.
Acca.
Meññu daara lañu.
Macha Allah.
Di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp.
Am na solo.
Di siyaar nag sama doom ndey kenn Mor borom France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jaajëf.
Maa koy jaay boo
Mais bi 45.
Aja, wooteel waay Ada, s'il vous plaît, ci temps la nii. Oh Père Thiam, ñu ma annoncé beneen combat bi. Ah waaw, non, dañuy liggéey Ada, ci temps laay liggéey, da nga may jàppale tuuti. Arrièreal tuuti Ada, wooteel mu gaaw tuuti, s'il te plaît.
Alors taxaw ne rek, man ma ngay wax, man laalu ma la.
Li jël sa problème bu li jël fu ma taxaw fu taxaw.
Waaw, garaawul, yaa ngi bëgg a mer de, waxoo woon loolu sànq, da nga ne xol bi daa toj.
Dama lay waxal biir géew ak fii bokkul de.
Waaw, si combat bi ci topp, mbokk yi, Aliou Fat Fat. Non, waaw, kon da ngay woote, dañuy dem ci woote bi. Jàpp si.
Maa ngi woo waa Parcelles, waa Cambérène yëpp.
Kenn du ñëw.
Waaw, ma di woo Mboor Mboor, di wax sama grand góor a sob, nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bàyyi góos tay.
Yow waxal sa bopp ngay lijjanti sa bopp ngay lijjanti ñaar.
Billaay wallaay, amul sax song.
Am nga client taalibe bàyyi.
Góos mu ñëw nga bàyyi waat ko fa.
Lijjanti sa bopp.
Maa ngi woo Mboor Mboor nag.
Sa bopp ngay
Xam nga, di woo waa Parcelles, di woo Bool Bool yëpp, di woo ñi ma àndal ñëpp, di woo Yaa Njaay, jàppale na ma si combat bi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Cheikh Tidiane Ka sama nit la, maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Grand Mambay Canada, lamb jaay noonu sa lamba loo si jàpp doyul. Sëñ Babacar, Cheikh Baye, yéen ñëpp maa leen di woo ci combat bi. Di woo ku ci mel ne sëñ Omar Tafa Diop, xam nga, Matar Mbay ma xamaan sama doomu ndey, maa lay woo ci combat bi. Di woo sama yaay yàdda bu baax nag, aw ma fayam, xam nga, maa dara pis, maa lay bëgge di la ziar. Di woo waa Cambérène, waa Parcelles yëpp, di sant ñoom Moussa Ñuule, ñoom Njaxat Baylaat, sama gars yi ma àndal moto yi ci biti, ñoom ñëpp maa leen sant.
Jaajëf.
Di leen gërëm. Gaan taxawal tuuti rek, may ma woo sama nit yi ñoo war a jàpp.